Waaw, salaamaaleykum waa Tëngéej, ñu ngi ziar ñëpp di wax ne ni tey ji collectif Colobane Guy Mouride, comme niñ koy defee chaque année, ñoom ñoo nekk fii di def opération hivernale. Du opération pré-hivernale, mais opération hivernale. Maanaam chaque jour bu nawet bi jotee, maanaam nit ñi dañuy xool lan la ñuy def pour dimbali daal nit ñi ci dem beeg dikk bi. Alors ndox bu bëree day sonal nit ñi ci jéggi yeeg oto yeeg yooyu. Donc ñun aussi dañuy xool nan la ñuy génnaatee yoonu ndox yi. Bu ñu génnee yoonu ndox yi, ñu fexe maanaam yoon yi praticable ba nga xam ne même bu fekkee ni oto yi dañu am problème, nit ñi am fu ñu jaar pour dem si jàkk yeeg wala dem marché wala yooyu. Maanaam dem beeg dikk bi daal la ñu war a fexe def ko benn mu yenn maanaam. Waaw, loolu daal mooy kii bi di wax ni voilà, du lii la ñuy xalaat. Bu ñu sañoon ñu am ay tali yu baax, bu ñu sañoon ñu am assainissement, bu ñu sañoon ñu am loo xam ne ni maanaam voilà, bu nawet jotee nit ñi duñ fi nekk. Mais comme ni ngeen ko gisee, xale yëpp génn nañu pour wane ni ñoom daal gëm nañ seen dëkk, bëgg nañ seen dëkk, bëgg nañ Colobane Guy Mouride am nu mu mel. Mais comme amaguñ dara, ñu fexe daal li fi jot a nekk, chaque année ñu xool nan lañ koy defaree ba nit ñi am jàmm wala ñëw ci jàmm. Waaw, loolu daal moo doon xalaat yi. Di woo ñëpp nag Tëngéej, waaw, ñu dem ñu def solidarité ci seen quartier yi pour que bu fekkee nawet am na, nit ñi bañ a sonn trop. Au moins ñuy jàppale nit ñi ci évacuation ndox yeeg defar yoon yeeg yooyu yëpp, ñu def comme collectif bi def ko pour Tëngéej, en attendant ñuy xalaat am assainissement yu baax ak ay tali yu baax.
Waaw, mais dañu ràññee ci biir si li ngeen di liggéey, ñu gis ay t-shirt yu ngeen sol yoo xam ne ni Sococim da ci nekk. Est-ce que Sococim dafa ànd ak yéen ci bés bi?
Waaw, maanaam Sococim, comme ni muy koy defee ak mairie yëpp, noonu la koy defee ak collectifu Colobane Guy Mouride, parce que moom la gën a jege. Moom mooy la seule association bi nga xam mooy regrouper les 17 quartiers bu am quota ci wàllu opération hivernale yi. Opération yooyu nag ñu ngi nii di ko def. Sococim moo ñu si accompagner. Boo gisee ñoom ñoo ñuy jox t-shirt, casquette ak loo xam ne ni daal vraiment day tax voilà yoon yi baax. Bu du lu ñu gënal, bu nu sañoon ñoom ñu defal ñu fi ay assainissement ak ay tali. Mais comme yoon chaque fois mbir mi mënul, le monde ne s'est pas fait en un seul jour, àdduna kenn defaru ko si benn bés. Di leen wax ni lii baax na trop, mais li ñuy xaar mooy ay assainissement yoo xam ne ni mooy ñoom muy État du Sénégal ak ay yoon yu baax nga xam nawet bu ñëwee nit ñi lu ñuy liggéey la ñuy wut, mais du ñu wut nu ñuy defaree yoon yi. Loolu daal Sococim mooy suñu partenaire social bi nga xam ne ni chaque année moom mooy joxe machines yi, mooy joxe des fois matières yi, mooy joxe t-shirt yi. Donc voilà, en nature la ñuy dimbali. Voilà, ñun aussi ñu ñëw mettre ko à la disposition des populations, nekk ci liggéey. Moo xam canal la ñuy defar, moo xam ay yoon la ñuy defar, naa daal na ndox yi jaar dem. Bu ngeen gisee, dinañ dégg Sénégal wala Dakar fu bëri di lab, mais Guy Mouride bi amoon problème boobu depuis 3 ans, 4 ans, boo xoolee bu tawee dina am ay taataa nag, dina am problème mu jéggi, mais dootul am problème mu ndox wala yooyu. Dina am ay kër yoo xam ne ni déjà aussi ñoom dañuy nekk ci biir ndox bi, mais am nañ ay pompes yu disponible yoo xam ne ni donc voilà, dañ siy dimbali nit ñi pour que lépp jaar yoon. En tout cas daal, nawet bu ñëwee li ñuy def lépp affaire ndimbal lay doon pour que voilà mbir mi jaar yoon daal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.